Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dellu si ci téere bii di Rasailu min al Quran, muy leetar yi bàyyi ko ci Alquran te mu am solo lool, mu di ca dolli wax yu am solo. Dana toll nag ci laay bi mu indi tey di kullu nafsin dhaiqatul mawt wa nabluukum bi charri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Sunu borom ne bakkan bu mos dund rek dana mos dee. Loolu nag daa mel ne ba ko Yàlla waxee ba léegi moom amul dara lu ko dindi, mi ngi am na mu ko waxee. Ki am xel daa war a jàng ci loolu ne mboolem la Yàlla waxe ne dana topp ci gannaaw dee, na mu ko waxe it noonu lay amee. Waaw, li mu wax nii ne bakkan mos dund dana mos dee te muy amee noona ñu teg ci sunu bët, noonu lañu war a bàyyee xel bu wér a wér ne lay topp ci gannaaw dee, nu wax ko, nu xibaar ko, lépp it noonu lay amee. La gën a ràññeeku ci yooyu nag te gën caa tënku mooy lam waxaat ne wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama. Waaw, mooy jaam bi lu mu jëf rek ci àdduna, moo xam aw yiw la, moo xam ab safaan la, bu ëllëgee sunu borom dana ko ko génneel, wan ko ne ko yaa ko jëfoon, fay ko ko. Loolu moom it kenn ku ne war naa bàyyi xel ne noonu rek lay amee. Bu dee laaye bii mu toll nag, la mu ci teg mooy wa nabluukum bi charri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Sunu borom ne li fekk yéen a ngi dund nag, dama leen nattu ci ay yiw ak ay, maanaam natt yu neex ak yu naqari. Lépp nag xam nga bu lay fekk, bu fekkee dalaa nattu ci aw yiw, defal la mbégte ci la nga ci li nga defal la loo bëgg, dalay nattu xool naka nga koy sante. Bu dee dalaa nattu ci aw ay, mooy teg la loo xam ne neexu la, neexu ci yow, lu metti la, mu xool noo koy muñe. Mooy wa nabluukum bi charri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Na ngeen def seen xel ne na ngeen ñëpp moom da ngeen dellu si ci man Yàlla. Moom nag dajaa tofal, kii taalif téere bi dajaa tofal ne al mawtu huwa al ka'su alladi sa yashrabu minhu al jamii, ba fam yam.